Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahabatihi al ghurri al mayamin, wa ala xayri xadimihi dil hablil matin, wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Bokki julli di, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi nu santee sunu Borom subhanahu wa ta'ala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, tey jaajëfal Ashaykhul Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di ko yéen seen ñetteelu jotaay ci seen émission Fardu Aynin. Mu nekk ay bind ak i fàttalee ci lu aju ci faratay jullit bu nekk, faratay jëmmam, te xam nga nekk waru gar lum gàtt-gàtt ci jullit bu nekk. Ba tey ñu ngi woon ak yéen ci koor. Ñaari jotaay yi weesu leeral nañ leen ci lan mooy woor, leeral nañ kan la war, leeral nañ farata yi, leeral sunna yi ak yu ñu sopp yi. Tey ñu war a tàmbalee ci maa yu baaxu lis saa'imi, yi nga xam ne daganal nañ ko ci aji woor mu def ko te du yàqu koram. Ba ci njëkk mooy daganal nañ ci aji woor ji mu fegal boppam aw tàngoor aku mar. Ci misaal, mu jël ndox mu sedd sotti ci boppam, wala mu xëppoo ndox mu sedd ci boppam wala ci aw yaramam, loolu ayul, dara nekku ci. Wala sax mu gallax ndikoo ndox mu sedd ngir dàqu mar, wala mu sarax ndikoo ko te bañ ko soril, loolu jumhurul fuqaha yépp dëppoo nañ ci ne dagan na, ngir li Ahmad solo ak Malik ak Ibnu ak Abu Dawud jëli ci Abdurrahman ibnu Abi Bakr, mu ne kenn ci saxaaba yi yonent bi saasam nettali na ko ne ko: wala xad raaytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yasubbu ala ra'sihi al-ma wa huwa saimun min al atashi aw al har. Neen kenn ci saxaaba yi sax nettali ma ne nee na bis gis naa yonent bi saasam muy sotti ndox mu sedd ci boppam te booba daa woor. Mu ne xawma nag ba xam aw mara tax wala tàngoor, waaye daal gis na ko. Kon la muy tegtal rek mooy kon ayul ñi ko sotti ndox mu sedd ci boppam wala mu xëpp ko sax sangoo ko ngir dàq aw mar wala tàngoor ci koor gi. Ñaareel bi, dagan na it nit ki xëyee janaba, maanaam ki nga dafa jaxasoo ci guddi gi, sangu war ko, mu yàq sangu ba bët set, yàqul ca koor ga dara. Maanaam xëyee janaba yàqul koor. Ki sangoor ci guddi gi sanguwul ba xëyee janaba ja, yàqul ca koor ga dara, day sangu rek continuer kooram. Mën naa sangu tawoor, du yàq ca koor ga dara. Ñetteel bi, dagan na ci aji woor ji lépp lu munta moytu, lépp lu munta moytu. Ci misaal, poussière dafa bari ba poussière bi dugg la ba nga yëg ne dugg na la, yàqul ca koor ga dara. Wala ko yor machine wal di wal, sunguf si solu ko ci lum jubluwut, yàqul ca koor ga dara. Wala da ngaa nekk ci waañ wi togg, saxar si dugg la, saxar su mat yàqul koor. Waaye saxar su cuuraay day yàqu koor nag, loolu mën naa bàyyi xel. Koor kenn du ci taal cuuraay, boo taalee cuuraay bu la saxar si duggee koor ga yàqu na. Waaye bu dee saxar su matt nag yàqul koor. Coolaleel ci nit su la duggee day yàqu koor. Ni ko noonu itam say taflit, sa lor yi wan na ko wàññiwul dara, yàqul koor, wan na ay taflit yàqul koor ak lu mu bari bari nag. Ni ko noonu xeeñoo lu neex yàqul koor, Boo waree man nga laal laj ko lañ parfum. Sim nañ ko waaye nag wàññiwul dara, yàqul koor, dagan na nga laal parfum ak yu mel noonu. Ñeenteel bi dagan na ci aji woor ji muy soccu ci diiru bëccëgu weeru koor yëpp, sañ na soccu. Waaye dañuy sàrt nag muy bant bu wow, maanaam socc bu wow. Waaye su dee bant bu tooy, xam nga bant bu tooy day am ndox, te ndox moom su jàllee mën naa yàqu koor. Su ko defee nag lu mel ni bant yu sew sewaan yi ci rëcc di jàll, yooyu jéggal nañ la ko. Ndax li yonente bi saa sama wax ne lawla an ashuqqa ala ummati la amartuhum bi siwaaki inda kulli salatin, moo tax yéen saa su ne su fekk bu du woon bañ a sonal sama xeet, naa farataal ci ñoom ñuy socc waxtu julli wu nekk. Kon day wane kon socc lu am solo la rek. Buxaari yu solo na xadis boobu ak ñeneen ñu dul moom. Kon yooyu lañ sopp, mooy yiñ mayee ci koor nga xam ne wàññiwul dara. Bu dee yi ñu sib nag, yi ñu sib ci koor, sib nañ ci aji woor ji muy mos cin wala mos aw ñam wala ndox wala garab tàngante waralu ko, ngir la ca nekk ci loo xam ne mën na ko jur ci gaaral guñ gaaral lu muy gaaral ci koor ci yàqu lu mel noonu. Waaye munta du aay nag mu mos ko su fekkente ne ci mos gi képp lay mën a xamee ba xam mel na nam war a melam déet. Rawatina su dee jigéen ji nga xam ne borom këram dafa naqari deret, nga xam ne bu ca dara sikkee rek mën na ko indil attaque, indil ko coono, indi ko fitna, te amul ko wóoru ko mosal, kon mën nay mos cin mooy itam ngir xool ba xam mel na war a melam déet. Loolu nag la koy daganal mooy xadis bi Abdullah ibn Abbas wax ci Abdullah ibn Abbas wax ne, yàlla na ko yàlla gërëm, ne la ba'sa an yata'ama as-sa'imu li shay, nee na aayul ci aji woor ji muy mos dara, maanaam mos dara ngir xam ba xam dara sikk na ci am déet. Bayhaqi yi moo solo xadis boobu. Waaye waru gar la nag bu mosee da ko yàbbi, maanaam waxuñ mos woon ne de, mooy da nga koy góox. Xam nga nit ki moom ci gémmiñ lay xamee lu lam saf, soo góoxee ba xam lam saf rek yàbbil, waaye sañu ko jàll wan na. Soo ko yàbbee nga gàllaxndi ko ba caf ko gi dañ ci sa gémmiñ. Bokk na ci li ñu sib ci weeru koor, ñaareel bi ci ñu sib mooy jëfandikoo pâte dentifrice. Dañ ko ci sib, araamut waaye dañ ko sib, ndax dara mën na caa jàll te doo ko tey, te bul ca dara jàllee koor ga yàqu, te jafe na nga jëfandikoo ko te ba àggal te doo am loo yëg ci sa boli, te waxtoo ji yëgee dara ci sa boli mooy war ne dara jàll na. Kon soo ko jëfandikoon te loolu amu ci nag, koor ga yàqul, dara néew ca, waaye la ca lam mën a jur nag moo tax ñu sib ko. Sib nañ ci itam ci aji woor ji muy jëf-jëf joo xam ne dafay sànk waxtoom, lu mel ni lido. Day mel ni table lido fi ne jamono ji lay gën a dox, ñi ko jaay day jar bu baax, waaye nañu xam ne lido ci koor dañ ko sib, day sànk jëf. Ndax nee naa la koor promotion la, bëccëg bi danga cee mën a jële lu bare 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 ci aw yiw, kon soo ko sànk ci loo xam ne doo ci jëlee dara nag, loolu mooy sànk ak dund. Kon nañ ko moytu. Te day dellu si hadis ba yun saa xam ne képp ku bàyyiwul jafe jëfi neen ak waxi neen, yàlla amul soxla ci muy bàyyi kooram, ci muy bàyyi lekk ma naanam, mooy yàlla amul soxla ci kooram. Ki bàyyiwul fo ak caaxaan, yàlla amul soxla ci kooram. Te loolu ci polo mooy sànk waxtu, mooy jëfi neen la, mat naa bàyyi xel. Mu am nag yoo xam ne dafa yàq koor moom, bu dee yiñ sib moom yàqul koor, waaye dañ ko sib ci koor, maanaam day wàññi aw yiw, da lay xañ aw yiw. Yi yàq koor nag dafa séddli ko ñaari xaaj, yoo xam ne da koy yàq de waral fay dong, fay bis ba rek. Ñaari ba am yu ko yàq ba noppi de waral kafaara, fay ak kafaara. Su dee yi nga xam ne day yàq ko tey waral fay dong, juróom-ñeent lañu, juróom-ñeent yoo xam ne boo ci def koor ga yàqu na, war ngaa fay bis ba. Ba ci njëkk mooy lekk.
Saa soo lekkee la nga lekk lu mu néew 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 néew, donte benn tib la, donte benn mos la, lu mu néew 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 nga jàllale ko, koor ga yàqu na. Ñaareel mooy naan, su fekkee da ngaa naan it, moo xam ndox la, moo xam leneen lu mën a doon lu ñuy naan, donte benn gox la, koor ga yàqu na. Lii nag mooy dañ ci jur fekkee tëyoo ko, mooy da ngaa juubu, xam nga day am koor ba nekk juubu fàtte ne da ngaa war nga lekk mbaa nga naan, suba day jàpp àggale bis ba, maa day jàpp ba ñu lekkaat ba ñu naan la àggale bis ba noppi na su koor ga jàlle mu fay bis booba. Kon ki naan ngir fàtte wala lekk daf lekk war naan ngir fàtte wala ngir njuumte wala dañ koo forcé, kooko fay dong nga ko war, kafaara waru ko. Ngir li Abu Hurayra solo jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man nasiya wa huwa saimun fa akala aw shariba falyutimma sawmahu fa innama at'amahu llahu wa saqaahu, rawahu aljamaa. Nee na képp ko fàtte ne daa woor ba tax mu lekk mbaa mu naan, na àggale kooram te xam ne yàllaa ko leyal, sooy daa lekk, su fekkee daana yàllaa ko nàndal. Loolu am na ñu ci sukkandiku ba ne duñ fay ngir ne leen yàllaa ko nàndal wala moo ko leyal, waaye nag ci ngirum Malikiya moom da ngay fay ngir mi ñu sukkandikoo. Loolu nag mbooloo solo nañ ko. Kon Malik nee na alayhil xada, nee na xadis, Malik nee na xadis boobu daf laa teggil bàkkaar waaye teggilu la ak fay nag. Bàkkaar la teggil waaye teggilu la ak fay bis ba. Ba ko ñetteel mooy jëfandikoo ay pression, maanaam fekkee da nga laa samp ay biteel, da nga feebar ñu samp lay biteel, loola day yàqu koor. Boo ko teg piqûre nag, piqûre moom yàqul koor, waaye pression yi nga xam ne dañ la koy samp nga xam mooy remplir la nga waroon lekk mbaa la nga waroon naan, ndax loolu lay remplir ci yaram, loolu suñ la ko sampee day yàq sa koor. Waaye bu dee piqûre nag moom ki fi sibbu ñu piqûre ko, piqûre yàqul koor, ñàkk yi yàqul koor. Ngir la soxna Aïsa radiyallahu anha solo ne innamal iftaaru mimma daxala wa laysa mimma xaraja, nee na dog ci luy dugg lay doon waaye du ci luy génn. Abu Ya'la moo génne xadis boobu. Ñeenteel bi mooy wàccu tatay ko, donte néew na, yaa loj mooy dangaa dugal sa baaraam ci sa gémmiñ ngir wàcc, nga xam ne yaa ko sabablu, kii ko def koor ga yàqu na. Saa boo wàccoo lum néew néew koor ga yàqu na. Wàcc moo xam ne yaa ko sabablu nag laa wax, loo ca wàcc lum néew néew koor ga yàqu na, waaye fay doo nga ca war nag ci li ëpp ci borom xam-xam, ci li borom xam-xam yi wax. Waaye koo xam ndax wàcc da koo not sabablu ko, wàccu ba yàqul koor, wàccu moo sababluwul yàqul koor, wàcc moo xam dalaa not moo jékki-jékki ñëw yàqul koor. Loolu da nga caa wanaat dara nag, soo ca wanaat dara yàqul koor, koor ga wér na, fay waru ca. Waaye soo ko sababloo nag moom lu mu néew néew moom koor ga yàqu na. Jël nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu bu jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne man dara'ahu al-qay'u falaysa alayhi xadaa wa man istaqaa amdan falyaqdi. Neen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ko am wàccu not fay waru ko, ku sabablu ba wàccu nag na fay. Ahmad ak Abu Dawud ko ci ne solo na xadis boobu. Juróomeel mooy alxaydu, mooy reegal. Jigéen saa su gisee reegal kooram yàqu na, su wooree ci jamono ba nga ko gis koor ga wéru, day xaraam sax ci moom woor, waaye saa su koor ga jeexee da koy fay. Juróom-benn mooy nifaas, mooy meret, deret am doom, ki am doom der jooju jigéen ci moom mooy tam bu day yàqu koor ga, waaye su koor ga jàlle moom day fay. Kon jigéen saa su gisee reegal wala meret, donte dafa jiitu sow jant, dafa jiitu waxtu dog, donte lam ko jiitoo benn minute la képp, bis boobu da koy fay. Dem nañ ba benn minute des ci dog nga gis reegal, koor ga yàqu na, booba bis moom soo seetee da nga koy fay. Kon xaraam na muy àggale minute boobu suñu ko àggale xaraam na ci moom. Li fekk kon mi ngi gis baax mbaa muy gis meret rek, ci li lëng ci waxi borom xam-xam yi, Kon kooram su waree du wér, xaram na ci moom mu woor ci borom xam-xam yëpp daje. Waaye sopp nañ nag gannaaw wóorul nàkk koor ga na ko suturaal, maanaam buy lekk mbaa mi naan na nëbbutu, bu mu nekk ci biir nit ñi lekk mbaa muy naan, ndax subaa may na sikk sàkk ci diineem, jàppe ko ñàkk diine mbaa ko ñàkk pësi mbaa yu mel noonu. Moo tax dañu bëgg ki am ngànt ba wóorul suy lekk mbaa mi naan na bu ko def ci fàng na làqatu, na suturlu. Waaye saa bu baaxam jeexee nag, saa bu setee lu jiitu fajar, donte benn minute moo des ci jàpp ñu ne jàpp jot na, na fas yéene bis woor bis booba. Donte benn minute moo tee ñu ne jàpp jot na, na fas koor. Yeex gaa sangu yàqul ca koor ga dara, maanaam bàyyi ba set mu door a sangu, yàqul ca koor ga. Kon aji gasin ji, aji ki nga xam dafa gis baax day fay koor ga, waaye du fay julli ya. Ki gis baax diir la muy gis baax mbaa meret la ci lu cay koor na ko fay, waaye bu dee julli ya nag moom du ko fay. Juróom-ñaari mooy génn masiyu. Masiyu mooy ndox mi génn ci góor wala jigéen su yëgee bànneex. Su yëgee bànneex bana cib xool wala xalaat wala jonjoo, ndox ma ciy génn moo tuddi masiyu. Saa bu génnee ci góor wala ci jigéen ci sababu fóonante wala jonjoo wala yàggub xalaat, na àggale bis ba te nag fay ko, na àggale bis waaye da koy fay, waaye fay la moo ko war. Waaye su génnee man yu nag subaa nag moom fay ak kafaara ko war. Waaye su fekkee dafa génn man yu ngir wéradi, ndax léeg-léeg man yu naa génn ngir wéradi, man yi moom dara waru ca, moo ko sawa yem rek. Su fekkee dafa génn itam àndut ak bànneex bi mbaaxoo àndal, man yu génn àndut ak bànneex bi mbaaxoo àndal, mooy ba tey moo saw ñoo bokk ba àtte, raxas ko te jàpp rek la, yàqul koor. Kon lépp lu génn ci loo xam ne du coobareem rek day niroog ixtilaam. Ixtilaam mooy ki gént di sëy, ki gént di sëy ba am lu génn ci moom, kooka day dara waru ko. Ki gént nelaw ci bëccëgu weeru koor, gént di sëy ba am lu génn ci moom, mën yu génn ci moom, kooka sangu dong nga ko war, koor ga dara yàqu ja. Fekk dara génn ci moom nag dara waru ko. Ixtilaam muy gént ci weeru bëccëgu weeru koor kon du yàqu koor. Juróom-ñetteel bu mooy rotal sa yéene. Dama yàgg ne ah man de wóoratuma, fas ci sa xol ne wóoratoo rek, boo donte lekkoo naanoo koor ga yàqu na. Saa bu rotalee sa yéene rek, xam ne amatoo yéene koor rek, koor ga yàqu na. Kon ku yéene dog te fekk mi ngi wooroon, kooram yàqu na donte lekku donte naanut, ndax yéene nee naa la ab ponk la ci ponki koor gi, ni nga xam ne kon saa su rotee koor ga yàqu na. Juróom-ñeenteel mooy jëfandikoo lu dagan ngir jottoon ne daa dagan, maanaam daa defee ne bët seetagut mu lekk mbaa mu naan doo yëg ne ndekk kat bët seen ndekk di jàpp jot na, kooka day àggale bis ba tafay nag. Mbaa daa defoon ne jant son ndekk jant soogut, daa niis rek mu lekk mbaa mu naan def ne dog jot na, mu gannaaw mu wóor ko ndekk dog jotu ko noonu, moo day àggale bis ba tafay rek. Kon gi nga xam dafa def ci kooruk tatawo, bu fekkee kooruk tatawo la, maanaam kooruk coobarew la, maanaam kooruk naafila, comme kii woor ci weeru rajab bi wala Shaaban, kooku dañuy wax ne su jiw ba su ko neexee àggal, su ko neexee bàyyi lekk, continuer lekk naan, su ko neexee àggale bis ba. Waaye su bàyyi woon continuer lekk naan it fay du ko ca war, dara du ko ca war. Su dee yàqu koor ba noppi di waral na kafaara, nga xam ne da ngay fay bis ba kafaara teg ca. Ba ci njëkk mooy sëy. Xam nga sëy moom koo def yaa ko tey. Nit mën naa jubu lekk, mën naa jubu naan, mën naa jubu def lan, waaye jubu sëy moom amut. Sëy moom koo def yaa ko tey. Ngir li mbooloo solo jël ci Abi Hurayra radiyallahu anhu wax ne jaa rajulun ila nabi sallallahu alayhi wa sallam fa qaal halaktu ya rasulallah, qaala wa ma ahlakaka, qaal waqa'tu ala imraati fi ramadan, fa qaal hal tajidu ma yu'taqu raqaba, qaala la, qaal fa hal tastati'u an tasuma shahrayni mutatabi'ayni, qaala la, Xaala fa hal tajidu maa tut'imu sittina miskinan? Fa xaala laa. Xaala laa. Xaala summa jalasa fa ata nabi sallallahu alayhi wasallam bi irqin fihi tamr. Fa xaalat tasaddaq bi hada. Qaal fa hal ala afqari minna? Fama bayna libtiha ahli baytin ahwaja ilayhi minna. Fa dahika nabi sallallahu alayhi wasallam hatta badat nawajituhu wa qaala idhab fa atim ahlak. Kooku moom lay tuddee góor mooy ku bëgg lu yomb, ku bëgg lu yomb li naan bëgg lu yomb kii la dal. Abu Hurayra dafa am waaj ñëw ci yoon saas ne ko yow yàlla yéen man ka man de alku naa. Mu ne ko loola alak? Mu ne ko damaa joteeg sama soxna ci bëccëgu weeru koor. Mu ne ko ah kon de kafaara war na la, ndax am nga jaam boo mën a goreel? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ndax man ngaa woor ñaari weer yu toftaloo? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ndax man ngaa leel 60 miskin? Mu ne ko déedéet. Yéen saa su daal di jóg dugg ci biir génn ndab loo xam ne tàndarma ca nekk, ne ko boo demee nga sarxe lii. Ma ne ko ndax ku ma gën a ajoo laay sarax laa koy sarax? Ne ko giñ naan de ci diggante doj yi Makka wër amu ci ku ma gën a soxla lii. Mu ne kon demal nga jox ko sa kër. Kon mooy dëgg-dëgg kon bëgg lu yomb. Lam ko laaj lépp ci luy kafaar nee na ëwma ko, mu jox ko lu muy sarxe, mu ne ko teema ko sarxo ndax maa ko gën a soxla. Kon la loolu yooyu lañ ci dégg mooy rek kon ku dog ci weer ko te tey ko kon yii benn ci war na ko yim tudd: goreelub jaam bu dib jullit te mucc ayib, mbaa nga war ñaari weer yu toftaloo. Goreel jaam sax mën nañ ko toftal léegi, dañuy wax ne kon ndax jaam amutut, kon dañuy wax ne ñaari xeeti kafaare moo am, mooy ñaari weer yu toftaloo nga woor ko, mbaa nga leel 60 miskin, ku ci nekk lu ko suur añ mbaa lu ko suur reer. Maliki yi dañuy wax ne moom kafaara war na ci képp ku dog te tay ko ak façon dog gu mën a doon nag, moo xam daa lekk te tay ko, mbaa dafa naan te tay ko, mbaa dafa sëy, mbaa daal lépp lu mu def luy dog koor te tay ko rek, loolu dafay waral fay bés ba ak kafaara teg ca. Dana fay, dana kafaara. Loolu nag ci génn ak mani yu moo xam ne nekkul ci xalaat wala xool wala fo, dafa génn daal, dafa jékki-jékki génn ci moom rek ci loo xam ne jubloo ko. Suba loolu moom mani yu moom moo saw la ñuy yemal àtte rek, moo da koy raxas te jullee. Wala boog nit ki léeg-léeg dana sonn mani yum génn, wala mu tiit mani yum génn, mani yu moom yëpp kenn du ko limaal ci mani yu ñuy sangu, kon da koy raxas te jàpp rek, waaye yàqul itam koor. Waaye sart nañ sart yu war maanaa waru kafaara, sart nañ ci ay sart, xam naa du fi xaj. Kon sart yooyu incha allah bu subaa ci waxtu yi dañ ci ñëw, mooy ki war a kafaara sart yi nga xam dafa war ci moom mu sàmmante ak ñoom ci kafaara gi, yooyu incha allah suba dañ ci ñëw ak yéen. Kon ñëw nag ci indil leen ñaanu bis bi, mooy baat yi sopp nañ ko koy wax ci weeru rajab ak weeru sha'ban ak weeru ramadan, muy ndayu koor ak maamu koor ak koor, di ko ci wax ñeenti yoon suba ñeenti yoon ngoon. Ne ki ko saxal sunu Boroom day wax malaaka yi ne leen koo kii kat lakk leen téere jëfam yu baax, jëf ñu ñaaw, téere bañ bind jëfam ñu ñaaw neen ko lakk. Kon lu am solo la. Ñeenti baat rek la: laa ilaha illallah wala na'budu illa iyyah muxlisina lahu diin walaw karihal kafirun. Laa ilaha illallahu wala na'budu illa iyyahu muxlisina lahu diina walaw karihal kafirun. Laa ilaha illallahu wala na'budu illa iyyahu muxlisina lahu diin walaw karihal kafirun. Ñeenti yoon suba, ñeenti yoon ngoon ci ñetti weer yooyu, muy ndayu koor, maamu koor ak koor, muy rajab, sha'ban, ramadan. Ki koy def sunu Boroom dafay digal malaaka yi ne nañ lakk téere jëfam yu ñaaw. Ñu ñëw nag ci xadiisu bis bi.
Jël nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: as-salawaatul xamsu wal jumu'atu ilal jumu'ati wa ramadaanu ila ramadaana mukaffiratu lima baynahunna ida jtunibatil kabaa'ir. Xadis boobu Muslim moo ko solo. Nee na julli juróom yi waxtu wu nekk ak moroomam, boo jullee tisbaar ba takkusaan ko julli, bàkkaar yi ci diggante takkusaan timis dañ koy far. Diggante tisbaar takkusaan, soo jullee timis ñu far li nga jëfoon ci bàkkaar diggante takkusaan timis, timis gee nga julli ñu far di maanaam diggante julli juróom gën ak morom ga la fa dox ci bàkkaar dañ koy far. Mooy diggante ajuma ju ne ak morom jeet, soo jullee ajuma, ajuma ji des nga dem julli jiwaat, li dox ci diggante ñaari ajuma ci bàkkaar dañ koy far. Ramadan ramadan noonu, su fekkee da ngaa woor ramadan ramadan asi nga wooraat, la ci diggante ñaari koor yi ci bàkkaar dañ koy far. Kon ñu xam ne kon ba tey loolu lépp day war na ngëneelu ko, ndax ku ne xam na kaaru daaw léegi liñ ci def bari na lool ci ay bàkkaar. Loolu nag kabaayir yi, bàkkaar yu mag yi lañ dul far. Bàkkaar bu mag moom tuub dong mooy tax ñu jégal la ko, waaye bàkkaar yu ndaw yëpp nag dañ la ko far ci lu nga di ko tuub. Ci boo waree weer weer ak si nga wooraat weeru Ramadan. Kon mooy xadisu tey bi, ñu ngi ñaan sunu Boroom defal nu ndimbal ak tawfiq, xiir nu ci njub te saxal nu ci, te defal lu gën ci def nu dëgg dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa nangu nu suñu taalibe. Di ñaan li gën ci nun Yàlla na ko sunu Boroom defal dëppale ko lu nu gënal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.